Góor gi daf fi jóge ca ñaareelu fan ba nit ñi bari lool. Am benn mbokk bu taxaw nële janoog man ni ma: yow de yaay Ali Ibnu Abi Taalibu kër gi. Ma ni ko dugg nga na rubba. Mu ni ma defe ni danga ciy kontaan. Ma ni ko déet, wax nga li nga bëgg, wax bàyyi ma ma wax li ma bëgg. Mu ni ma lan la? Ma ni ko kuy Ousmane? Bi nga tànnee Aliyu ba noppi wax ma kuy Ousmane. Mu ne ndeke man dugg naa ci guto. Ma ni ko yooyu dafa xaw wolofe. Waaw, ndax boo tànnee Aliyu war a tànn Ousmane, boo tànnee Ousmane war a tànn Umar. Ma ni ko te def laa fitnaal nag. Mu ni jërëjëf. Yooyu dafa xaw wolofe ci këru xaqiqa. Waaw, dafa xaw wolofe ci këru xaqiqa.